On t'aime, il n'y a que toi, Eumeu, on t'aime.
Parmi tous nos amis,
on peut pas t'oublier.
Il y a que toi, Eumeu.
Eumeu, on t'aime.
Eumeu, Eumeu, on t'aime. Il y a que toi, Eumeu. Parmi tous nos amis, on peut pas t'oublier. Il y a que toi, Eumeu. Eumeu.
Mu mel ni que mu ngi noonu kii ñu toogal, adduna bépp xam nañ ko, macha Allah, Mame Gor Diazaka lay wuyoo. Tooñ na ma nag, nee na lan la Gaston di fay pour ñu jël ko, waaye moom xam naa ne doom la ci Gaston di xaritam. Mame Gor, maa ngi lay ziar.
Mais maa ngi lay delloo ziar di la bëggee.
Lan ngay wut fii, Mame Gor?
Ah, xanaa ñëw fekk si suma xarit Matar Ba. Sénégal ñëpp xam nañ sama diggante ak moom, donc soo amee bés bu toll nii ñu koy sargal, lu mu mën a def mooy ñëw. Et puis tey nag nekk bisu lamb, te lamb doon suñu cosaan, doon loo xam ne ñun ñoo ko moom. Ma ne naa ñëw teewe ko.
Moo ko tey Ndeye Ndiaye Lamsal, maa ngi lay ziar.
Lamsal jàmm rek, toog ni pat wàcc say bët mbaa nga aj ko, yaa def la ci neex rek, yaa choisir.
Ndeye Ndiaye, li nga sañse.
Waaw, far rek ñu ànd ak sama ministre des sports Matar Ba Jéeri Koli doonay Maba Jaxu Ba, ki nga xam ne bu tëggee bis foog ñu wuy si ko ndax jukkoom.
Lan mooy sa rapport ak Matar Ba?
Xaritoo dafa am, waaye frère ak sœur dafa am. Da nga dem ba mbokk dugg, ndax xaritoo bu yàgg day indi mbokk.
Matar Ba ñu koy sargal tey, Ndeye Ndiaye Tyson di ko sargal, nga nekk président de CNG Bira Sène, lan nga yëg bi nga accès?
Kontaan rek, xam ne Sénégal benn la, benn kër la, kenn du ko xaar xar ñaar, benn kër la, bëri ay néeg. Fii sama kër la, Matar sama xarit la, sama waay la, mu nekk un ministre de la République koo xam ne ñëpp a ko naw, muy def lu rëy ci sport bi, ñu bëgg ko te itam gëm ànd ak moom, ànd bi gëm nañ ko lool. Moo tax tey ma teew ñëw fekkeel bés bii, ginnaaw ba nga xam ne day jaay Tyson jox na ma invitation indi ko sama bureau, ma ne il faut que tey ma ñëw.
Papa Bekkaay, maa ngi lay ziar.
GastonProduction.com. Waaw, maa ngi lay ziar. Am nga kilifa bu baax mu di Gaston Mbengue. Góor la, am na ngëm-ngëm, liggéeykat la, bëgg na ndam. Bu sañoon numéro 1 rek pay rek lay jël. Waaw, loolu moom maa ngi lay Gaston jikkoom muy en avant.
Bi nga ñëwee fii tey seet si sa xarit, sa doomi ndey Matar Ba, lan nga yëg?
Jàmm ak salaam laa fi fekk, jàmm laa fi indi. Ma ñëw fii ci kër Matar, te kër Matar man bi ma fi ñëwee sama waa kër rek laa fekk. Ah, man ñi ma fi fekk ñëpp maa ngi ñoom it bu dul fii ñuy gisante, c'est-à-dire loolu moo lay mën ni Sénégal ñëpp benn lan.
Grand la ñan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, taalibe Cheikh.
La ñaan, lan ngay wut fii tey ak lan mooy sa rapport ak Matar Ba?
Waaw, Matar nag moom day xaritu sportif yëpp, te ku bokk si gétt gi naan si meew mi. Tey mënoo nekk sportif wala ngay ànd ak sportif te doo bëgg Matar Ba, parce que vraiment lim liggéey si sport rafet na. Ku yokkul da ngaa wàññi, mais moom dafa yokk, boole kook nday ji seex la, ñëpp la bokk jaboote. Tey boo xoolee askanu làmb rek dajewu fi de, te làmb xewle, mais basket a ngi fi, football a ngi fi, handball a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Matar moom mooy koo xam ne bu xewle rek sport Sénégal bépp jóg. Loolu moo ma fi indi. Ma nekk xaritu Eumeu Sène. Eumeu Sène ak Matar Ba du sax affaire sportif ak ministre des sports, affaire frère la. Ministre bi wax na ko, nee na bu may wax ci Eumeu Sène damay wax ci Eumeu Sène en tant que frère, parce que su ma waxee ci moom en tant que ministre des sports rek nit ñi dinañ gisee neneen, mais su may wax ci moom damay dindi ministre des sports gi teg ne wax ci moom en tant que frère. Moom nag day suñu nit, kër gi di suñu kër. Waaw, kër gi moom du événement rek moo ñu fi indi, tout le temps rek kër gi suñu kër la. Même bu ñuy voyagé sax, bu ñu nammee dara dañuy jaar si kër gi ñu defal ñu ko, ñu continuer dem. Matar daal ku baax la.
Waajal, yaa ngi waajal Jurbel bi?
Waaw, maa ngi koy waajal buñ tabaskee ba sa suba ga.
Lendemain tabaski.
La lendemain tabaski dañ ma tuddee combat. Cola production ñoo ma tuddee combat ak waa Pape Diouf ak Mame Mbaye Dieng sama doomu ndey. Parce que juddoondoo nit màggandoog mit yaroog moom mu dem ba sentir la tuddee la combat. Loolu lamb mën koo gën a rëy. Maa ngi leen di invité yéen ñëpp nag. Te Père Gas nee na ma day ñëw. Ministre des sports nee na ma day ñëw. Kon moom maa ngi leen di invité yéen ñëpp Jurbel. Ñu toj Jurbel si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërëjëf, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërëjëf.
Gris, lan mooy sa rapport ak ki nga xam mooy Matar?
Mooy rapport bu weesoo sama kilifa gi mu nekk. Jiite wàllu sport yëpp au Sénégal. Xarit la. Parce que nag bari na ay ministres yu fi jaar de. Waaye bari na ay ministres yu fi jaar avant moom. Waaye li mu jaral mbër jóg yëkkati tànkam. Moom li mu am ci mbër yi, am ko ci monde sport. Am na lu ma fekkeewul de, yu ma fekkeewul fekkeewuma ko. Waaye yi ma fekkee ci ministre du sport, li mu am ci monde sport au Sénégal amul ministre bu ko am. Commençant par les lutteurs, commençant par moi-même, parce que man bu may wax damay wax sama tur. Je parle au nom de tous les lutteurs. Li muy jaral mbër yi jóg jóg ak fu mu nekk mbër fekk ko fa, loolu moo ko liggéey. Parce que mbër li ko fere ga ñeente bariwul.
Waaye nag nit yëg-yëg ko koy fay, nit ki ni mu la def rek nga koy def. Respect bi mu am envers monde sport, envers ay xaritam ak am ni jàmmam, cër bi ak disponibilité bi moom la ko doomu aadama yi di fay. Man j'ai beaucoup de choses à faire. Jot amuma ko. Surtout moment bii. Eumeu Sène mon frère waxi nopp. Bu ñu jógee Dakar ñëw ba fii pour sargal bu ñu ko fay sargal fii tey suñu sœur suñu xarit Ndeye Ndiaye Tyson di ko sargal fii ci digg ay mbokkam. Ñu bàyyi suñu yiteem ñëw fii. Am na lu tax. Du am-am bi du dara. Parce que dafa bay waaram digganteem ak doomu aadama yi. Ci cërale, ci respect, ci comportement moo tax tey fu mu nekk nit fekk ko fa.
Rawatina wàllu sport.
Rawatina nag wàllu sport. Parce que sport bi nag avant mu doon ñëw, tagga témbe na ci côté yu bari. Maanaam tagga témbe na ci yu bari. Ay jafe-jafe. Waaye nag parce que nag sport bi du làmb rek. Waaw, sport bi du làmb rek.
Moom fépp lépp ñëpp la yilif.
Mais boo gisee mbër yi féetale ko ci làmb. Parce que dafa ñëw fekk làmb fekk ay jafe-jafe yu metti ak yeneen discipline yi mu ciy dox di ci wax. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla mention spéciale.
Am na solo mais Gris barki démb dama laa gis signature contrat bi. Gris ma gis la nga def loo gëj a def. Ñëw fecc fecc moo xam ni keroog képp koy amateur contrat Gris lan mooy problème bi?
Waaw, mais le Donkin xam nga yow sa le Donkin comme li mu ko waxee léegi rek dafa ñëw révolution affaire yi.
Ndeysaan.
Te ñun làmb dañ ci am partition bu ñu ciy joué, mënuñ ci def lu ñu ci deful woon. Dañu mën a taaral rek saa yu ñu nomee ci événement yu mel ni ñu taaral bés bi. Tey dama ànd ak sumay frère, ànd ak suma doomu ndey, mon ami, mon frère depuis long time, numéro 2, ànd ak suma ay jumeaux. Ñu jóge ba Ndakaaru uniquement tey pour ñëw tey jàppale assister suñu ministre, suñu kilifa, jàppale tamit suñu sœur Ndeye Ndiaye Tyson.
Assisté li nga xam ne mooy
Parce que tamit jigéen la bu mën góor boo xam ne tamit mi ngi def partition am ci làmb.
te ñi ci ñun la bokk muy làmb.
Waaw, ba pare mun ñu soxla yeneen jigéen ñu mel ni moom parce que li jigéen góor di def jigéen mën na ko. Mu yàgg ci làmb lool li ci def partition am nag di ko ñaanal Yàlla bésam bii Yàlla na ko réussir ci jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Keroog nag la xewoon fële ca 2S lu war la. Lu war la parce que tamit suñu grand, suñu papa, suñu xarit dafa ñëw ak ay femam yu bees pour révolutionner la lutte. Di ci wax na ko nit ñi taxaw, na ko ñu jàppal parce que nag li mbër yi doon jooy ci jël ay combat yu bari parce que tamit loolu avantage yu mbër la. Parce que tamit di préparer benn combat toute une année dafa metti. Benn koom-koom bi day des pare ñaareel bi dafay metti. Ba pare mbër liñ ne ci gannaawam dafa yaatu. Bu ñëwee nag tey ak avec ses propres moyens
Dëgg la pour suqali làmb.
pour suqali làmb, état du Sénégal da ko war a jàppale, accompagner ko parce que tamit la lutte c'est un facteur de développement.
Yoon la nga def ni nga def yow.
Et ñu si gagné bari di ko wax ni nag foofu mu jàpp foofu la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla yaar, Yàlla na ko.
Eumeu Sène mu mel ne que tey jii dama la fekk ci Fatick kër Matar Ba. Lan moo la fi indi ak lan mooy sa rapport ak Matar Ba?
Non, ku xam Eumeu Sène xam ni waaye Matar Ba la, ku xam Matar Ba xam ni waaye Eumeu Sène la. Waaw, ñun maak moom vraiment ay doomu ndey lañ.
Ay doom lay ngeen.
Waaw, mu nekk vraiment suma grand bu baax, xam nga, boo xam tam aussi ba mu ñëwee dafa yokku sport Sénégal, mu am tànku kanam mais amul tànk ginnaaw. Te li sportif dem jooy yëpp ba mu ñëwee macha allah quoi. Waaw, côté bu nekk rek da ngay yaakaar ni sax ministre, ñi naan ministre làmb la, ñi naan ministre lii la, ñi naan xam nga ku ci nekk rek yaa ngi koy fu mu gën da nga naan fii la gën a féetee. Ah ok.
Ma gis la fi macha Allah yaag sa xarit Gris Bordeaux sa doomi ndey. Ma gis ni daal wax dëgg Yàlla Matar Ba xaritu mbër yëpp la mais si sa diggante Gris Bordeaux moom yaag Gris Bordeaux moom dafa mel ni yéen ñaar moom daf cee rawati.
Waaw, Gris sama waay la, xam nga, sama doomu ndey la, ñu bokk dëkk Mbaaw, xam nga, mu nekk tamit aussi vraiment suma gaayan bu baax quoi.
Bu dëggu.
Waaw, bu dëgg, voilà, xam nga moom sama gaayan la quoi. Maak moom am ñu xaar ma Yàlla quoi. Waaw, dafa dem ba law suñuy njaboot.
Sa mbokk yi bi ñu ñëwee fii tey sa xarit di sa am di jàmm yi lan nga yëg?
Li ko ay mbokkam ñëw di yëg rek laa yëg mooy mbégte. Waaw, parce que jeexal nga wax ji.
Lan ngay waajal nii?
Lan lañ may waajal?
Lan lay waajal?
Voilà, parce que ñoom ñoo may sargal tëgg seen làmb ma jee dem rek lu jaadu. Parce que bu lay nit di teral da ngay woyu fi ñu lay terale.
Lan ngay wax sa xarit Gaston Mbengue?
Le Don King kooku ñëpp xam nañ ne sama mag la, magu président Macky Sall la. Te fu mu féete ñëpp xam ne foofu la féete. Te Yàlla dimbale na ko nag ci mbaaxam ba mu révolutionné lamb ji, def ci loo xamante ne ñëpp bett na leen, muy bettu bànneex. Mooy suñu jàmbaar yii nga xamante ne bëreetuñu sax pour am xaalis, mais dañu bëre pour yor ñi leen topp. Boo xoolee ñi topp seen gannaaw moo tax ñuy signé ay contrat, duñ ci gagné dara ci li ñuy liggéey, mais dañ koy dundale doomu aadama yi leen wër. Moo tax dañ leen war a jàppale ñu bëree. Moo tax ma jël décision ne làmb ji dootuñu arrêté nit 45 ans, tant que yaa ngi wër da nga war a mën a bëree.
Kaddu gu mujj gi mooy Monsieur Matar Ba, lan mooy secret am digganteem ñi nga ak ñi nga xam ne ay mbër lan ak ñi nga xam dañoo nekk ci kenn lamb yi? Macha Allah, ñu gis seen diggante, macha Allah, ratax. Lan mooy secret?
Non, du ñoom rek laa nekkal. Dama doon taalibe te mu nekk dëgg ci man, te taalibe day oyof, wàccee boppam, yëkkati ñi nga nekkal. Loolu rek la, amul leneen. Boo ci doolee nag ndigal yi ma président Macky Sall di jox bi ma dénkee lii, ci laay dox guddi di ci dox bëccëg.
Kàddu gu mujj gi.
Sant leen, gërëm leen. Giri maa ngi koy ñaanal moom itamit, moom mi jiite mbër yi, Yàlla kattanal ko. De toute façon ñun fas nañ yéene jàppale ko. Xam nañ ñi mu boot, xam nañ jafe-jafe yi, waaye Yàlla may na ko maqaamam, may ko gis-gis ba mu ngi ciy def jéego yu ama am solo. Di wax mbër yi nag ne comme dañ ma leen a féetale, yoon wu ngeen jaar te du yoonu mayante xaalis, am nekk ci jàmm, bàyyi xeex beeg rente bi, bàyyi fans yi di leen yàqal liggéey bi. Lu ngeen def te du loolu ngeen fay loolu rek, yàq ngeen ko. Parce que nit ñi dañ leen sopp. Bu ngeen demee ci stade bi di ngeen xam ne Fass nga ne, waaye fii lañ la gën a bëggee. Eumeu Sène bu génnee nit ñi dinañ xam ne génn na. Moustapha Gueye bu génnee nit ñi dinañ xam ne génn na. Kon yéen propriété Sénégal ngeen, da ngeen di war di sóoraale loolu ba wax du yàqu, jëf du yàqu.
Jërëjëf.
Jaajëf.